Asalaamaaleykum mbokk yi, delluwaat di rafet lu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di SENactif, te fas yéene dellu sot ak yéen ci seen beneen numéro Tour d'horizon. Daal di koy doore nag ak xibaar bi nga xamante ni bi daanaka wàcc na léegi nag, muy démission bi nga xamante ni bii kii di entraîneur bu Olympique de Marseille ba démissionné na ko, di Sampaoli. Moom moomee nag di Sampaoli, ñu ngi ñuy xamal ne nag démissionné na ci équipe bu Olympique de Marseille boobu nag. La waral nag ab démission moom mooy kii di Sampaoli dafa kontaanul benn yoon nag ni dirigeant Olympique de Marseille yooyu daal doxalee nag ci mercato bu Marseille bi. Jamono ja nga xamante ni bii nag équipe bi di Olympique de Marseille moom ma ngay ñàkk ab entraîneur, ca jamono joojee nag la wujjam bi di Paris Saint-Germain moom di waaju officialisé nag entraîneur am bu yees bi di Galtier. Moom moomee nag di Galtier, ñu ngi xam ne jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu, mi ngi foofee nag ca capitale bu réew mu France di Paris. Ba tey sax journal bi di Parisien mi ngi ñuy xamal ne moom moomee di Galtier sax mujjee na nag amal ab waxtaan ak dirigeant yu Paris Saint-Germain yooyu nag, ba jot naa fësal ab liste boo xamante ni bii sax day wane ne joueur yooyu ñoom dañoo fas yéene titulaire ci club bu Paris Saint-Germain boobu bu nekkee entraîneur, muy joueur bi di Mbappé, Messi, Verratti, Hakimi, Marquinhos ak Donnarumma. La ca jaaxal ñëpp nag moom mooy kii di Neymar nekkul ca liste boobu nag. Mu mel ni nag day wane ne joueur bi di Neymar, bu ñu deful ndànk, dina jóge ci club bu Paris Saint-Germain boobu ci mercato bi nga xamante ni bi ci lañ nekk. Gannaaw loolu nag, ñu daal tàbbi nag ci mercato bi nag ak transfert yu officiel yi nga xamante ni bi jot na cee am nag diggante démb ak tey. Doore ko rek ak bi nga xamante ni bi nag ñu leen ko doon wax démb nag, moom mooy doomi Khalilou Fadiga bii di Noah Fadiga. Moom kat ñu ngi ñuy xamal ne nag ñooñee di waa Brest nag mujj nañ officialiser contrat bi dox diggante ñoom ak joueur boobu di Noah Fadiga, muy ab contrat 5 at, maanaam contrat buy dem ba fii ak atum 2027. Naka noonu it beneen joueur bu ñu leen wax démb nag di kii di Corentin Tolisso, moom tamit ñu ngi ñuy xamal ne ñii di waa Lyon ñoom tamit mujj nañ officialiser nag contrat bi dox seen diggante ak joueur boobu di Corentin Tolisso, muy contrat bi 5 at buy dem ba fii ak atum 2027. Ba tey it beneen joueur boo xamante ni bi ñu ngi leen doon wax ne nag buñ defu ndànk dina ñëw foofee ca Paris Saint-Germain di Vitinha. Moom tamit ñu ngi ñuy xamal ne nag ñëw na démb foofee ca capitale bu France, ca Paris, ba sax jot na faa amal ab contrat bi war dox diggante moom ak équipe bi di Paris Saint-Germain, di ab contrat 5 at, maanaam buy dem ba fii ak atum 2027. Xaalis ba nga xamante ni bi nag ñii di waa Paris Saint-Germain teg nañ ko ci table ñii di waa Porto moom mooy 40 millions d'euros. Ba tey it beneen transfert bu officiel di góolu Cameroun bi ñuy wax André Onana, moom tamit ñu ngi ñuy xamal ne nag dem na foofee ca Inter de Milan, ba ñooñee di waa Inter nag officialisé nañ contrat bi dox seen diggante ñoom ak kooku di André Onana. Ba tey ci transfert officiel yooyu, kii di Moussa Sissoko moom tamit ñu ngi xamal ci suba, gannaaw ba mu defee 9 at foofee ca Premier League bu Angleterre, ñibbisiwaat na nag foofee ca réewum France, ca club ba ñuy wax FC Nantes, di club bi jël Coupe de France ci at mi nga xam ne ci lañ génn. Ñi nga xamal ne nag la sabab ab ñëwam foofee nag ci FC Nantes moom mooy accord bi dox diggante équipe bi di Watford, di équipe ba mu newoon, ak waa FC Nantes. Contrat ba nga xamante ni moom moomee di Moussa Sissoko nag signé na ko foofee ci FC Nantes moom mooy contrat 2 at, maanaam buy dem ba fii ak atum 2024. Xaalis ba nga xamante ni bi nag moom lañ ko jaayee fësaluñ ko. Ba tey ñu desandi ci mercato ba nag ak joueur bi ñuy wax Esmaka, nga xamante ni bi fan yee passé ñoo ngi doon wax naan nag équipe bi di Paris Saint-Germain da ko tegoon bët, waaye nag mu mel ni kii di PDG bu Sassuolo mi nga xam ne 10 fan yi nga xamante ne bi ci lañ génn nag amul benn dirigeant bu Paris Saint-Germain boo xamante ne bi jot na leen a contacté nag jëm ci joueur boobu. Ba tey ma nga xam ne amul tamit benn équipe boo xamante ne bi nekk na foofee ca Serie A bu Italie boo xamante ne bi nag intéressé wu na ci joueur boobu di Esmaka. Ba tey dañuy desandi ci Serie A boobu nag ak attaquant bi ñuy wax Belotti. Moom tamit ñu ngi ñuy xamal ne ñii di waa Torino nag mujjee nañ nag ñoom tamit daal di fësal ne contrat bi doxoon seen diggante ak joueur boobu di Belotti jeex na, te nag fas yéene wuñ ko renouveler. Jeexal suñu tour d'horizon nag ak kii di Serge Aurier, di défenseur bu Côte d'Ivoire. Moom tamit ñu ngi ñuy xamal ne nag ñooñee di waa Villarreal, di club ba mu nekkoon ni ki daaw nag, fas yéene wuñu nag daal di yeesal contrat bi doxoon seen diggante ak joueur boobu di Serge Aurier, di ab contrat benn at. Kon nag moom moomee di Serge Aurier jamono ji dina seeti beneen club boo xamante ni bi ci la war a nekk. Mbokki nag, man li moo nekkoon suñu tour d'horizon, di la dina sant, di leen gërëm bu baax baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee la ba suba ak jàmm ci seen beneen numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.